Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan it, Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na dafa amoon mbub yére boo xam ne tuuti sobe da caa nekk, mu joxe ko nag ñu fóotal ko ko. Nee na nag xamut nañ ko fóote, te bañ koy fóotit nee na dañ ko boole yeneen yére. Muy laaj atteb mbu moomu. Waaw, li jaadu woon de mooy ba mu koy fóot lu ginnaaw xam na ne sobe nga ci, mu wax ko ñu fóot, ñu laabal ko njëkk ñu koy fóot, wala ñu laabal ko ginnaaw bu ñu ko fóotee bu noppi. Li gën a not fii nag mooy jigéen ñi moom bu ñuy fóot te waxoo leen dara ci yooyu, dañuy boo ndoxum saabu la ñuy fóote. Kon na jàpp ne mbubb mi xëy na jëmmi sobe sa nekkatu ci ndax fóot nañ ko, waaye atte ba dafay des. Kon na ko dugal ci ndox mu laab, na ko dugal ci ndox mu laab, bu ko defee génne ko weer ko, door caa sañ julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na albaqiyaatu saalihaatu yi ñuy def ginnaaw julli, ndax dañ koy sosale ci julli wala mën nañoo jiitale yeneen ñaan? Waaw, lii sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam de mooy loolu, mooy boo sëlmalee def baqiyaatu saalihaat yooyu. Kon defe ko na ko ku tedd ci sallallahu alayhi wa sallam daan defe ne mooy li gën. Su ko defee nag bu noppee lu mu bëgg ñaan mu ñaan ko. Ñu bàyyi xel ne ñaan gi moom mënoon na koo def njëkk muy sëlmal. Yonent bi alayhi salaam nee na fi jaam bi gën a jege boroomam mooy bu sujjootee. Kon ci biir julli gi mënoon naa def ñaan yooyu bu taaya ba taaya ju mujj it day am taaya am julli ci yonent bi, waaye sopp nañ fa it ku fa ñaan. Foofa it mën na faa ñaan lu mu bëgg a ñaan. Kon ñaan yooyu yëpp mën naa dugg foofu wala ci ëpp. Su ko defee bu sëlmalee nag mu def la ku tedd ka daan def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj sëfoor boo xam ne nee na day yor oto di dem, waaye nag dana dox luy tax ñu sañ a wàññi julli, nu muy def? Waaw, kooku day wàññi julli saa bu génnee dëkk bi mu dëkk daal, te xam ne balaa dëpp dana dox masaafatul qasri, maanaam dana dox diggante bi nga xam ne ku ko dox sañ a wàññi julli muy 70 kilomètre ak 2. Kon su boobaa day wàññi julli boobu ñu bisiwaat. Saa bu agsee ci këram nag wala barab bu mu am soxna wala fu muy am yéene ñi am ñeenti fan mu door a matal, waaye donte da koo dëkki moom sunnaam mooy muy wàññi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj alwirdul xaatim ku koy jëfandikoo ci waxtu la koy jëfandikoo. Waaw, bu fekkee nit ki di moom dong la yor, waxtu yi jëfandikoo alxafif wala kaamil ci la koy def, muy suba ngoon. Suba gi mi ngi tàmbalee jël, bu ko defee ngoon gi mi ngi tàmbalee bu takkusaan jotee. Koo xam ne nag day jëfandikoo alxafif wala muy jëfandikoo alkaamil ba noppi di ko ci boole, kon moom ginnaaw diggante suba ak takkusaan da koy def, ak diggante si ñu sa gee ak ginnaaw gee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku ñuy bëgg may soxna te bis ba ak seegul mu di ko siiwal, te moom mu jàpp ne daa waroon a nekk bañ may ko mu door a siiwal. Waaw, dañoo santaane leen ngoro, ngoro ñu di ko nëbbu, waaye bu ñuy fas ñu siiwal ko. Xam nga ngoro mooy waxtaan wa ñuy waxtaan ngir juboo. Buñ xasee juboo ba jàpp bis nag, ki bëgg bis booba nit ñi ñëw ci moom sañ na ko siiwal. Bis sàngam lañ koy may ndax juboo nañ, te loolu dañoo bëgg mu siiw moom. Nit ñi ku ci mën a teew luñ bari bari baax na ngir ñaanal leen ak seere ko, te loolu buñ ko yëglewut du mën a nekk. Bu ko leeree daal ne moom déggoo am na bis ba la ñuy nig mu agsi, te am na ñoo xam ne bu leen ko yëgalul ci saasa duñ mën a ñëw, wax nag yëgal leen ko dara nekku ci nag. Li ñu bañ daal mooy ngay ngoro sa mbir leeragut ngay siiwal loolu, ndax nit mën naa dégg waxaguñ la lu leer nga siiwal ko, nit yëg ko dem yàq ko. Moo tax yu mel noonu ngoro ñu di ko nëbbu, waaye ngoro gi rek liñ bëgg wax mooy ba ngay wut te amagoo lu leer. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne da doon liggéey liggéey bu daganut, nee na ba am ci alal yu bari, ginnaaw ba nag Yàlla xeer ko ci tuub, bu bëgg a bàyyi ndax Nee na bu tuubee liggéey boobu, alal jooju mu amoon da koy tàggoo mu wala déet? Waaw, tuub de ngir mu dëgg moom mooy alal jooju ni mu ko fàggoo bu dëgganut, alal ji lewut la. Alal ji lewut nag, bu tuub dëggoo da nga koy tàggoog moom. Kon day génne alal ji ci loxoom ci anam goo xam ne da cay yéene bañ a lekk lu xaraam, waaye doon lu muy maye, doon lu muy saraxe, doon lu muy joxe addiye, ndax moomu ko. Kon foofu la tuub gee tàmbalee, mooy bàyyi bàkkaar bi, mooy lekk lu lewul li mu bokk. Kon alal ji mu fàggu ci anam googu lépp lay tàggal. Su ko defee nag rëccu la weesu, fas jéggulu Yàlla boroomam, fas yéene bañ caa dellu. Su ko defee incha Allah Yàlla mën na ko wuutal lu gën loolu foofu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj luy atteb diine ci di wirdu salaatu ala nabi, nee na téyroom jàpp. Waaw, li ñuy wax zikkar de, xeeti turu Yàlla yëpp, julli ci yonent bi ak tudd Yàlla yooyu yëpp dañ caa sopp laab, waaye nag nekk ci sart boo xam ne bu amul rek kenn du ko mën. Kon nit ki buy tudd Yàlla wala muy julli ci yonent bi, li gën mooy laab, waaye bu laabutit nag mën na ko def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañoo dagg ab loxoom ci concoom, nee na suy jàpp wala muy sangu nu muy def? Nu muy def loxo daa mel ne loxo ndeyjoor bi lañ dagg, xëy na loxo càmmoñ bi nu mu koy def pour raxas ko, ak barab yi nga xam ne loxo càmmoñ mënu ko raxas. Waaw, bomb sotti ndox de mën naa nekk, kon na fexe ba mu tooy. Bomb nag fu mu mën a bomb bomb ko, fu mu mënta bomb te amul ko ko bombal wàcc na ko. Borom bi daa wax ne ragal leen Yàlla seen kem kàttan. Buy sangu ak buy jàpp mën naa sotti ndox moom ci cër yi war a tooy yëpp ba mu tooy. Fi nga xam ne mën na ko bomb nag mu bomb ko, su ko mënta bomb te gisul ku ko mën a bombal ci anam gu tegu ci yoon, am na soxna, am soxna si mën na ko bombal. Bu dee yooyu yëpp amul nag, na bomb fa mën a bomb, fa ca des wàcc na ko mu mën a julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am koo xam ne ab client la, nee na su fa jaaree nag faaw mu nuyu ko jox ko loxo, waaye nee na day bës loxo bi bës yu métti lool, ba noppi nee na jaar fu ñaaw bëgg mu jaar foofa, te nee na léeg-léeg mu def ko ngir mettitu bës ba, muy laaj nu muy def. Waaw, nuyoo de xam nga joxe loxo du ca sart de. Nuyoo mooy asalaamaaleykum, wa aleykum salaam, ki fay noonu lay wax, loolu mooy sunu sunat bi. Sopp nañ nag bu ko jot gi mayee te lor newul ci joxante loxo, bu dee ñu ko war a seq la. Amma bu fekkee da cee loru nag, ndax bu wéradi di woon ba mënta joxe loxo kenn sant ko ko it nag ko wax ne ko mi bës loxoom bësin woo xam ne loolu jarul, loolu lor la. Ab julit du loru du lore, ab julit du loru du lore. Bu dee wax lu ñaaw nag moom Yàlla dañu ko tere, waaw, ak lu mën a xew moom wax lu ñaaw dañ ko tere nit, wa qulu linnaasi xusnan. Kon loolu na ko ko wax. Su fekkee ne moom mënu ko bàyyi nag, moo xam ne kooku du àndandoo bu mat àndandoo, doon def client moom mu bàyyi ko wuti koo xam ne nit ku yiw la, moo gën ci moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na tatouage lay laaj ndax dagan na. Waaw, bu fekkee ne da cee loru day lu ñuy bind ci yaramam la, te muy loo xam ne xeetu washm la, daganul moom, nga xam ne dañ koy jam ci yaram bi. Kenn du mbugal nit ngirub taar, aw yaram kenn du ko mbugal ngirub taar. Bu fekkee ne it ka koy defal du ko war a yar laal yaramam du dagan. Bu fekkee ne it matière bi ñu koy defee day tafu ci yaram bi, bu doon sangu mbaa mu jàpp du mën a laab, bu bàyyi du dagan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na wérdu Maaxoos ci njël gi fan la njël tàmbalee, ak ndax nee na ku doon jëfandikoo benn seexa sañ ngaa dem ci keneen mu jox la ci beneen. Waaw, njël gi de mi ngi tàmbalee ci as-sudusul axiir, maanaam buñ xaajee guddi gi juróom benn xaaj, bu juróomi jàllee, maanaam daal li ñuy wax nodd gu njëkk. Dëkk la foofu dañu nekk dañuy nodd nodd gu njëkk, suñ noddee nodd gu njëkk foofu la tàmbalee. Su ko defee nag ndax sañis naa jëfandikoo benn siixa bu yàgg nga bàyyi ko. Waaw, yi gën a woyof de la ñu bëgg ku néew doole wala ku amul jot mu tàmbalee ci li yéeg nag jëm kaw. Waaye xëy na tàmbalee bu woyof bu yàgg, bu diis bu yàgg nga bàyyi ko dem ci bu woyof moom, loolu ñàkk yitte la, te ab murit war sa ñàkk yitte. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kuy tàmbali julli di kàbbar, waaye seen na kuy jàpp koo xam ne daa nar a ñëw ànd ak moom, ndax moom buy kàbbar day yéene jiite kon? Waaw, kooku li ko lañ ko sant mooy na nekk kooku nag, na ko nekk.
Ndax moom bi muy tàmbali moom kenn newut ci ginnaawam. Ilimaan rek lañ wax ne moom bu deen julli, saa buy julli ci jàkk, bu ñëwoon fekk fa kenn it day yéene imaama, ndax moom mooy ilimaani jàkk ja. Waaye bu dee koo xam ne du ilimaan moom, gis nit kuy jàpp mu bëgg a julli, bëgg am nga neelul mbooloo na nit kooka mu jàpp ba noppi, ndax jàpp yàggut. Su ko defee bu dikkee mu ànd ak moom julli, mu mën a yéene jiitu yéene julli mbooloo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bu ñuy jullee néew ñaan gi ñuy jàng, nee na ndax ñaan gi dañ koy baamu ci ginnaaw kabar bu ne wala benn yoon lañ koy jàng, ak ndax buñ kàbbaree dana jar yëkkati loxo wala déet. Waaw, ci mazhabu al-imam Malik de, kuy jullee néew benn yoon lay yëkkati loxo, mooy ci kabaru armal bi, kabar bu njëkk bi lay yëkkati loxoom. Yi ci des yëpp dañ koo sant rek mu wax allahu akbar, du yëkkati loxo bi, du ko yëngalit nag. Su ko defee jàng sant Yàlla, julli ci yonent bi, jàng ñaan gi muy ñaanal néew, benn yoon lañ koy jàngit nag. Su ñaan gi jeexee mu kabaraat, bu ko defee ñeenti yoon, ñeenteel ba mu jàngaat ñaan gi daal di sëlmal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoom ñu nekk fee ci bitim réew di jaxasoog tubaab yi te duñ ay jullit, nee na di dimbalante ñoom ci mbiri àdduna, luy àtteem ci lislaam? Waaw, bu dee ñoo xam ne day duñu jullit waaye nag jëluñ ngànnaay jëme leen, yéen a ngi bokk di dund ci jàmm, lislaam terewut jëflante ñoom ci wàllu àdduna. Suñu boroom wax na ne terewu leen ñi nga xam ne dañuy xeexuñ leen, jëluñ ngànnaay jëme leen, ngeen baax ci ñoom ak maandu jëme ci ñoom. Kon ngeen defal teraanga, seqi teraanga, dara nekku ci, ndax dañoo bokk àdduna bi di ci bokk ci dund. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci Madina daana jaxasoo yahudi di leblante ñoom. Bi muy génn àdduna sax am na bor bu mu amee loon benn yahud, tay la ko am mbubbam. Kon jëflante googu ci wàllu diine la ñuy tere, maanaam ngay jëflante ñoom di jàppalante ñoom ci luy dëgëral seen diine ñoom. Waaye bu dee mbiri àdduna moom nga jëflante ñoom fii yéen a ngi seq jàmm, dara nekku ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bu ñuy miiras boole soxna ak i njabootam ci kër, ñu ne kër gi de diw soxna diw ak njabootam ñoo ko moom, mu ne ndax loolu buñ ci yemee rek miraas dana àgg? Waaw, yëpp mu ne dana yem ci loolu de. Ci miraas moom alal ji dañ koy dajale ba xam nangam la ci xaalis. Miraas yëpp yëpp li mu bàyyi dañ koy xayma xam nangam la, xool leen fi bàyyi ci xaalis ñu boole ko ne kon bàyyi na fi nangam ci xaalis. Loolu la ñuy miraas, ne góor soxna su ne am na ci nangam, doom ju góor ju ne am na ci nangam, doom ju jigéen ju ne am na ci nangam. Su ko defee nag ci la ñu door boole, daal ne soxna diw wàllam ci sumun bi nangam la, am na nangami doom yu góor, am na nangami doom yu jigéen, soo boole seen wàll lépp nangam la. Nangam jooju nag mën naa tolloo ku kër, ñu jox leen kër. Bu fekkee ne nangam jaa ëpp kër ga, dañ leen di jox kër ga dolli leen. Bu fekkee ne loo kër ga ëpp, ñu jox leen kër ga di leen topp bor boo xam ne dañuy wax kañ lañ koy fay. Su ko defee nag kër googu ñooñu ko soq seq, ku ne xam na ñaat la ci am. Bu fekkee ne dañ ko bëgg a féetale doom yi, dañuy wax ne kon yéen kat ngir ngeen moom kër gi da ngeen teggi seen yaay, seen yaay am na nangam ci kër gi, ameel ngeen ko ko. Loolu mooy att bi. Bu fekkee ne dañ ko bokk noonu di dëkk it, maanaam kenn ku ne lañ ci am xam nañ pourcentage bi ñaata la, xam nañ ku ci nekk lam tolloo ci pourcentage, buñ ko xoolee danañ xam ñaata la. Maanaam buñ ci dëkkoon at yàgg-yàgg xëy jaay ko it danañ xam pourcentage ba, kenn ku nekk la nga amoon buñ koy séddawaat pourcentage bu toll na ngay am. Kër gi mën naa doon jamono ji ñu koy moom ci million lañ leen ko xayma jaay leen ko, kon ka ci amoon 100 000 kooku moom genn wàll kër ga, boo lëgee luñ ko mën a jaay it mooy moom genn wàll ga. Loolu mooy misaal bi, waaye duñ jékki-jékki rek ne kër gi jox nañ ko soxna si ak i doomam. Dañuy miraas ba xam kenn ku ne ñaata la am, xayma kër ga, kër ga tolloog loola ñu jox leen ko. Kon ku ci nekk xam nga ne am nga ci nangam ci biir kër gi. Bu ko defee ku ko ci bëgg a féetewoo nag mën naa jël, mën naa teggi ña ca des, waaye fekk teggiwu leen nag kenn ku ne wàllam ci biir. Boo liggéey buñ ko jaayee dañoo war a génne wàllam jox ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne waxtu wu ne njàppam day toj, lu ci diine wax? Kooku dañ koy sant bu julli jotee na jàpp rek, bu jàppee ba noppi nag bu tojatee it dem julli, waaye nag bu mu jiite ko loolu dalut. Bu fekkoon ilimaan la dootu jiiteeti. Nga xam ne moom bu xasee jàpp mooy ñi nga xam ne dañuy taxaw sobe, am na ñoo xam ne sobe day génn ci ñoom saa su ne ci dee salas, Am ngaan waaye di génn saa su ne, wala foroxal di génn saa su ne, wala masi wala yu mel noonu, nga xam daal day mel ne waxtu wu ne dañoo am ngànt ci tàggali ko sobe. Kooku su julli jotee dañuy sant ñu jàpp, bu jàppee ba noppi nag sobe su mën a génnaate du ko tee mën a julli, waaye nag bu mu jiite ñu loolu dalut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne nag koo xam ne dafa am nit koo xam ne bàyyi la ci moom waaye moo ko mag, muy laaj ni ñu war a jëflantee. Waaw, kenn ku ne la ko yoon sant ci kooku da koy def. Lislaam santaane la bu la nit magee cër boo ko war a jox na nga jox cër booba, waaye lislaam santaane ne bu nit dee sa waajur na ko war a def. Kon yow mi nga xam ne yaay doom ji, jàppal ne kee sa waajur, moom mag mi it na jàpp ne yow mag nga, mu sédd la cëru mag, yow it nga sédd ko cëru waajur. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ilimaan ji doon jiite julli suba ci rakka bu njëkk bi nag benn sujjóot la sujjóot jóg taxaw, nee na ñu sàbbaal ko waaye mu wéy ci julli ga. Bi mu sëlmalee nag ñu wax ko ko ne ko yow day sàbbaal nañ la benn sujjóot kii, mu ne dégg ko woon. Muy laaj julli googu nañ koy defaree. Waaw, maamoom bi de sàbbaal yaakaar naa buñ ko defoon ca kaw dana ko dégg, te loolu moo leen war. Buñ ko sàbbaalee mu lànk nag te mu leer ne leen ne moom benn sujjóot la sujjóot, ñoom nañ sujjóot sujjóotum ñaareel ñu maamoom yi door a jóg, fekk ilimaan balaa rakkam ñaar ba fasu wala mu yor ko bay siggiwaat. Bu ko defee ñu ànd ak moom julli, ñoom bu ñu sëlmalee seen julli baax na. Maa moom ilimaan ji nag bu fekkee ne moo ko tey àllank ko julleem la yàqu, bu ko teyul nag xam ne xëy na ni waxee déggu ko wala jàppoon na julli gi mat na, boobaa moom ginnaaw sëlmal na mëni su ko dabaatal, waaye rakkaa bu mooy yàqu. Kon day yéene waat tàbbi ci julli gi, kabar kabaru armal, jóg taxaw, daal di indi beneen rakka, bu noppee mu sëlmal sujjóot baada salaam, ndax dolli gi mu dolli ci julli gi sëlmal boobu te bokku ci. Noonu lañ ko waroon defare. Wallahu taala alam.